Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel. Ñu tamit la nuyu Cheikh Ibra Ndiaye, nekk vice coordinateur mouvement Carrefour Citoyen. Ñu ngi leen nuyu bu baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, soxna Ndeya, ñu ngi lay nuyu. Di teg suñu nuyoo Solution TV ci sa loxo, nga jàllale ñu ko ci mboolem waa kër gi.
Incha Allah.
Di sant bu baax ci invitation bi. Di ñaan itam lépp luñ fi wax rek mu doon luy njariñ ak ay solution yoo xam ne ñu ngi koy xaar ci ñi ñu jiite.
Amiin, incha Allah. Voilà, merci beaucoup. Nga bokk ci mouvement Carrefour Citoyen, nga nekk coordinateur bi. Mouvement bi, depuis quand ngeen ko créé ak lan moo waral li ni mel?
Waaw, Carrefour Citoyen ñu ngi ko créé 2017.
Allez-y.
Waaw.
Allez-y.
Le mouvement Carrefour Citoyen ñu ngi ko créé en 2017, fin 2017. Donc bu doon xale ñu ne war na mën a du dal jàng. Kon mi ngi bëgg am ay fan.
Ay at.
Waaw, mi ngi bëgg am ay at. Ñu créé ko nag ci kaw ay jafe-jafe yoo xam ne am na ci ñu askan woowu. Mu doon it mouvement boo xam ni du pour benn dëkk, du pour ñaar dëkk, mais ay commune la boole. Ñu mën cee lim commune de Baba Garage, commune de Dinguiraye, Kër Samba Kane, Lambaye, Gawane ak Koul. Kon ku wax dëkk yooyu xam ne kon mouvement bu mag la, mouvement bu am dayoo la itam. Ñu créé ko it ci comme jafe-jafe yi ma lay wax, muy wàllu tali yi nga xam ni daf ñoo traversé. Xëy na ñun ñu am cawarte rek di ko porter, mais tali yoo xam ni Sénégal gépp ko war a porter, ndax importance bu mu am, ndax relier bi mu relier réew mi ak yeneen réew, muy tali bi jógee Bambey jaar Baba Garage dem Ngaye Mekhe, ak tali bi jógee Touba Toul jaar Baba Garage dem Dinguiraye dem Kër Ngana. Kon tali yooyu moo tax ñu daje ci benn mouvement ñu koy wax Carrefour Citoyen.
Waaw, looloo tax moo bi, looloo tax nom bi, autant pour moi.
Waaw, loolu tax mën nañu moo indi sax tur wi, ndax Carrefour la Baba Garage. Boo xool quatre axes yëpp biir Baba Garage la daje. Nga xam ne mën nga jóge Mauritanie ñëw Sénégal dem Gambie, comme mën nga jóge aussi ñaari dëkk yi nga xam ne moo ëpp li ñuy tudd ci Sénégal di dëkk diine, muy Tivaouane ak Touba.
Ok, voilà. Carrefour, tantôt yaa ngi expliqué lu jëm ci wàllum tali yi nga xam ne ñoom ñoo rencontré, moo tax ngeen tuddee ko loolu li. Kon cela veut dire que ne seen mouvement bi ci wàllum tali lay wax, jafe-jafe yi.
Waa, tali lañ démarré. Mais Waaw, maanaam tali lañ commencé liggéey bi.
Tali lañ démarré.
Bi ñuy def mouvement bi, c'était exclusivement pour xeex ay tali.
Ay tali amoo leen woon ay tali yu baax?
Non, amuñu ay tali yu baax, mais bi ñu demee ba ci biir. Comme askan wi Waaw.
Balaa ngeen a dem ba ci biir. Nañ taxaw ci tali yi ba pare. Parce que mouvement bi tali moom moo tax ngeen sos ko.
Waaw.
Da ngeen amuloon ay tali yu baax wala lan moo waral loolu?
Non, amuñu ay tali yu baax.
Ba léegi.
Ba léegi, ba fii may wax ak ni, donte nag am na benn projet boo xam ne commencé na fa, ndax tali bi ma la jëkk a tuddal muy Baba Garage, muy Bambey Baba Garage Touba Toul. Boobu ça date de la colonisation, boobu 1939 la woon, nga xam ne colon yi ñoo ko tracé. Te ba fii may wax ak yow nii tali bu xonq la, à part 7 kilomètres wala 8 yoo xam ni jógee na Bambey ñëw ba ci péage bi, mooy péage bi biy dugg Bambey noonu, nga xam ne foofu obligatoirement xëy na péage bi tax ñu kii ko, mais ñun taxuñu. Loolu lan fa am comme tali bu ñuul ci axe bi ma lay wax nii. Beneen axe bi di Touba Toul Kër Ngana aussi tali bu xonq la, yëpp ay rang-rang la. Te ku wax rang-rang ak fi réew mi toll xam yan jafe-jafe la mën a jural askan wi ci côté santé, mais surtout ci côté déplacement, ci côté aussi activité économique yi nga xam ne war nañ ko mën a defal foofu, muy ci wàllu mbayam noor, muy ci wàllu yeneen activités yi mën a def yëpp, ak investisseurs yi nga xam ne dañuy xemmeem gox boobu ngir bëgg di fa investir. Te tey tali yi permettre, état wu tali yi permettre leen ñu ñëw di fa wàcc di fa def ay investigation, ay investissement. Voilà.
Kon looloo tax ngeen dajaloo, yéen ndaw ñi, ngeen samp boobu le mouvement.
Waaw, mën na ni ndaw ñi, mais ndaw ñi aussi wéetuñu ci mouvement bi, parce que mouvement la boo xam ne ndaw mi ngi ci, mag mi ngi ci, ñëpp a ngi ci.
Te waa Baba Garage kese?
Muy Baba Garage, Kër Ngana, Touba Toul, moom commune yi ma leen limal yooyu yëpp ñu ngi ci mouvement bi. Mais également kilifa diine yi aussi ñu ngi ci.
Ah bon, mouvement bu mag la.
Mouvement bu mat sëkk la, parce que kilifa diine ñu ngi ci, même ñi ñuy tudd aussi di tudd ay leader politique aussi ak foo man di bokk, ñu ngi ci. Donc kon ñun dàquñu kenn.
Leader politique.
Non, le mouvement est apolitique, mais Un mouvement apolitique ne veut pas dire que politicien du ci bokk, parce que à vrai dire ñun li ñu soxla dëgg-dëgg, li ñu soxla, politique moo ko mën a defar.
C'est vrai.
Ndax ku wax politique wax état, ku wax état aussi wax politique. Te ñun li ñuy laaj, laaj ñu ko diw, laaj ñu ko kenn, état lañ koy laaj, état du Sénégal lañ koy laaj.
Voilà.
Moo tax bi ñu ko ubbee, ñu jéem a def de telle sorte que ñun war a rencontrer ñëpp ci waxtaan, ñu rencontrer leen ci, ñu ci war a woo ñëpp itam ñu woo ci, woo leen ci.
Léegi depuis 2017 yéen a ngi créé mouvement bi. Ànd ci ak waa Baba Garage ak Touba Toul ak Kër Ngand ak dëkk yi nga xam ne lim nga ak kilifa diine yi nga xam ne wax ne ñoom itamit adhéré nañ ci boobu le mouvement. Yéen jéego ngeen teg ba jàpp ne lii kat ab victoire la boo xam ne Carrefour citoyen am na ko?
Waaw, jéego yi ñu teg moom, ginnaaw bi ñu lalee waxtaan, parce que ñun suñu lépp ci waxtaan lañ ko def. Donte nag li ñeneen ñi def mën nañ ko, li ñeneen ñi li ëpp ci li ñeneen ñi def mën nañ ko. Ndax boo xool Sénégal, dañoo baaxoo di sànni xeer wala ñuy manifester wala ñuy kii ak ñoon. Mais ñun dafa am benn voie bu ñu jël.
Mooy ban?
Donte dañuy manifester, mais ñun manifestation pacifique rek lan daan def. Début de solution am na ci Carrefour citoyen, parce que tey ku wax Baba Garage, ku wax aussi axe Touba Toul Baba Garage Bambey, xam ne boobu axe fi mu nekk nii liggéey ba sori na trop. À vrai dire, fi mu nekk nii travaux yi nga xam ne Chaban moo ko yor, entreprise bu ñuy wax Chaban moo ko yor. Ñu ngi ko lancé woon en pose de premier pierre bi, ñu ngi ko defoon 2018. Donte liggéey ba yeex na trop, mais tey jii tali boobu ñëw na ba à 3 kilomètres de Baba Garage. Mooy moom ñu ngi def latérite. Ba ñuy tabaski ci ñu bari, am na ci ñoo xam ne ak si ñu génnee Touba Toul foofu lay jaar ba Kër Samba Kër, ñu ñëwaat ba Baba ba jub Baba Garage wàcc, da ngay yéeg ko wàcc. Kon début de solution am na ci. Loolu nag mu yéex trop. Yéex gu mu yéex nag taxoon ñu ne tam en tant que mouvement, en tant que lanceur d'alerte, ñu doon bind ay lettres ku mel ni ministre yi fi nekkoon, parce que état aussi continuité la. Ni ñu ko daan def ak Mansour Faye, ministre d'alors, moom lañ ko defee ak El Malick Ndiaye bi mu ñëwee avant muy dem, te bi mu demee itam noonu lañ ko defee aussi ak l'actuel ministre Yankhoba Diédhiou. Mais ci kaw demande yooyu nga xam bind nañ ko, El Malick Ndiaye bi ñu ko bindee lettre, moom tontu nañu, moom rek moo ñu ci tontu.
El Malick.
Tontu nañ ci ba jox ñi ci ay explication yoo xam ne xëy na ñun ñëpp teg nañ suñu bët. Muy ci travaux bi jógee Touba Toul ñëw Baba Garage dem Bambey, nga xam ne moom bi mu ñuy tontu ci lettre am, mi ngi ne ñu mi ngi à 53 %. Ñoom bi ñu ñëw fekk nañ travaux yi nekk à 55 %. Expliqué woon na aussi li war a lenteur yi taxoon ñun ñu koy doon bind pour ñu jéem cee gaaw, muy wàllu finance, muy wàllu yenn problème yi kii moom waxoon na ci. Beneen axe bi nag bi nga xam ne moom moo ñu tax a gën a kii, moo ñu gën a jaaxal, mooy bi nga xam ne dafa jógee Ngaye Mekhe ñëw Baba Garage. Parce que boobu Chaban yoru ko, mais CSE moo ko yoroon. Te projet boobu aussi bi nga xamee mi ngi dem aussi, du projet boo xam dañoo defoon benn, du projet boo xam état du Sénégal dafa defoon appel d'offre wala dara. Ñoom yaakaar naa gré à gré la woon. Ñu boole ko yeneen projet yu nekkoon lu mel ni ay Fuuta ak yeneen tali yooyu nga xam projet yooyu c'était à hauteur de 90 milliards. Bi état bi ñëwee nga xam dañoo def arbitrage bu ngaay bi moom bokkut ci bi ñu ko defee, donc du coup tali boobu dafa arrêté woon. Bi nga xamee tamit arrêté nañ ko, nga xam ne bi ñu koy arrêté mi ngi à 55 %. Ñun continué nañ di def suñu manifestation, continué nañ aussi di alerter, ba ci lañ bindee ma El Malick Ndiaye, mooy lettre bi ma indaale nii. Moom la ñu tontu le 11 juin bii paase lañ ko tontu. Ni ñu travaux yi mi ngi à 55 % te dina reprendre. Mais nag ba mu ñu koy wax aussi daf ñu joxaale woon beneen alerte, beneen gage.
C'est 11 juin 2024.
Waaw, bi le 11 juin 2024 la ñu répondre. Mais bi mu ñuy répondre, au delà de wax bi mu ñu wax nii mi ngi à 55 %, daf ñu waxoon nañu premier trimestre 2025 di ngeen jot seen tali boobu, tali boobu dina pare, di ngeen ko livrer. Wax jooju nag mel ni ba fii mu nekk nii tali ba waxuma la jot ko, mais commencé waat sax defaguñ ko.
Mais Yankhoba bind ngeen ko.
Yankhoba bind nañ ko.
Mais amagul réponse.
Moo amaguñ réponse. Dugal nañ demande d'audience aussi ci moom, mais amaguñ réponse.
Te ba léegi tali yi.
Ba léegi tali boobu ma lay wax nii, bu Ngaye Mekhe Baba Garage, ba fii may waxee yow nii tali boobu reprendre gut. D'ailleurs moo waraloon sax boo fekkee ni yéen ngi suivre lu bari, presse bi relaté na ko lu bari, mooy sur lendemain tabaski bi passé def nañ benn manifestation bu mag a mag a mag boo xam ne ñu ngi ko defoon à Daaru Baaxum, ginnaaw Baba Garage, ci axe bi.
Nga xam ne ñu bari daje woon nañ foofu.
Maa ngi leen di nuyuwaat bu baax na am naa fay xameel yoo xam ne ñu ngi fa.
Voilà, donc boobu vraiment nit ñi daje, te li gën a spécial ci marche boobu mooy dañoo gis luñ mës a gis.
Mooy
Ndax ñun buñ daan gis, buñ daan marche, buñ daan faral di organiser marche, dañuy dem ci kilifa diine yi sàkku ci ñoom ñaan. Ñoom ci ñaan lañ doon yem. Mais xëy na ñoom dund gu ñuy dund jafe-jafe yooyu ak dund gu ñuy dund jàmbatu taalibe yi foofu moo tax ñoom ñu ni cette fois-ci marche bi ñoom ñooy nekk au devant. Ba image yi tey jii buñ la ko envoyé, dañ ci gis Mbàkke Mbàkke yi nekk foofu yëpp ak waa Daaru Baaxam yi nekk foofu yëpp ak njabootu sëñ Abdou Karim Kan gi nekk foofu yëpp. Nga xam ne kooku moom dañ koy beral cant sax ci sëñ Abdou Karim, nga xam ne ku xam tali yooyu, xam nga taxawaayam ci liggéey boobu, xam nga itam yitteem jëm jox tali yooyu, ba ñun bañ ko xamee ba léegi. Te dégg nañ ñu ni tamit avant ñu koy xamee tam ci loolu rek la mas a yëngu.
Macha Allah.
Kon booba léegi ñoom it ñu ngi ci muy tali boobu, tali Ngaay bi. Beneen précision bi ñu ciy defaat tamit, d'après information yi ñu ci am, mooy toujours ci tali Ngaay Mexee Baba Garage, wax dëgg Yàlla li ñu wax ci ni moo tee tali boobu démarré, wax dëgg Yàlla du dara ci état.
Lan lañ leen wax?
Parce que li ñu wax mooy CSE 6 milliards 600 millions lay réclamer état du Sénégal pour reprendre tali boobu, tali boo xam ne mi ngi à 55%. Kon xam nga ne loolu moom xëy na bari na, waaye bariwul ci état. Ku xam état ni muy demee, xam aussi wala boog bu état xamoon aussi askan wi jaar foofu ak dëkk yi mu traversé yëpp ak commune yi mu traversé yëpp, nga xam buñ ci limee commune Koul, nga xam moo ci ëpp plus de 100 villages, nga lim Baba Garage, ñëw Dinguiraye, dem Gaawaan, dem Lambaay, vraiment tali boobu jar na, ne serait-ce que population, waxuma la sax porte économique bi mu am, mais population yi mu traversé rek jaroon na tey jii état du Sénégal wax dëgg Yàlla gestuñu, defaral ñu tali yooyu, ndax la route du développement passe par le développement de la route.
Voilà, am na solo bu baax a baax. Mais aussi tantôt nga doon wax que ni mouvement bi du ci wàllum tali kese lay yëngu. Mais am na yeneen mbir yoo xam ni doole ngeen ko ci, lan ak lan la?
Waaw, loolu bu ñu koy wax, c'est parce que xëy na taxawaay boo xam ne mouvement bi am na ko, ñu ci jaarale sax di remercier waale le coordonnateur en personne, Masseer Ndiaye. Moom mooy coordonnateur bi, man maa topp ci moom. Di remercier aussi comité pilotage seen taxawaay. Dañoo dem ba askan wi léegi bu ñu amee lu ñuy jooy wala lu ñuy jooytu wala lu ñu bëgg mu siiw wala lu ñu bëgg mu ñu taxawal leen ci seen bët day jël ñi ñuy tudd ay leader politique, ñi ñuy tudd ay leader politique, seen bët da leen di jël. Seen bët aussi day jël ña nga xam ne sax dañ faa nekk en tant que maire. Nga xam ne ñun la ñuy woo, muy ci problème mine yi, muy ci problème phosphate, muy ci problème santé, muy ci problème éducation, muy ci problème vol de bétail bi nga xam moom mooy jàngoro joo xam commune yi ma la tuddal ñi yëpp dañ koo bokk te mënuñu koo séddoo. Problème bu rëy moo tax ñun ñëpp kenn ku ci ne dañ ñuy woo. Moo tax may la au-delà de activité tali yi, ñu ngi liggéey, ñu ngi jéem a liggéey aussi, di jéem a saytu aussi jafe-jafe yi askan wi fa nekk yëpp, muy ci santé bi comme ni ma la ko waxee ak yeneen ak yeneen. Ak population bi ñoom ñooñu boole la, moo tax léegi ñun ñu intégré ko suñu xeex ba tey jii kenn mënut a tudd Carrefour citoyen di yem rek ci tali.
Ok, mais yenn xeex yooyu noonu, lan ngeen ci gagné?
Liñ ci gagné
santé beeg vol de bétail beeg yooyu.
Waaw, liñ ci gagné mooy xam nga état du Sénégal wala le nouveau, l'actuel régime bi mu ñëwee, dafa am benn message boo xam ne le président de la République daf ko lancé. Muy loo xam ne xëy na ñun fekkoon nañ ci, ñu ko ciy sant, muy lanceur d'alerte. Ndax lanceur d'alerte kat, yaakaar naa bu njëkk ku mas a bëgg a joytu da ngay ñëw fu mel ni Solution TV wala nga dem Walfadjri wala yeneen ak yeneen. Tey jii nag bu ñu demee ba président bi fi nekk jox benn gëdd lanceur d'alerte yi, kon ñun dañ ciy sant. Mais nag est-ce que Est-ce que mi ngi dégg li ñuy lancé?
Benn gëdd ko. Non, gëdd bi nga wax laa bëgg nga ñëwaat ci.
Ah?
Gëdd, ma ne gëdd bi nga wax laa bëgg nga ñëwaat ci.
Gëdd.
Ban gëdd la leen jox?
Ban ma ne est-ce que mi ngi déglu lanceur d'alerte yi?
Mais n'oublie pas que ne lanceur d'alerte amagul lenn loo xam daf leen di protéger. Kon benn tour la bu fi nekk rek, nañ koy bàyyi xel.
Waaw, xam nga loolu am na parce que ñun tamit ñun
Président nag mi ngi ci, wax dëgg mi ngi ci.
Ñun ay Sénégalais lañ.
Moo leen protection de.
Waaw, mais ñun ay Sénégalais lañ. Dafa am noo xam ne réew mi aussi daf koy doxee ci ak ci côté politique, ci côté beneen. Muy lu ëpp li ñuy gis bokk ci askan wi wala lu ëpp li ñuy gis ci politique bi. Mooy nit buñ la porté ba ca Ca kaw rek. Bu fekkoon 10 personnes ñoo la doon wax dëgg, neuf yi moom dootuñu la wax dëgg par peur de perdre leur poste wala ñuy ba bañ ku leen mere wala dara. Léegi nag ñeneen ñi nga xam moom xëy na amuñu poste, mais dañuy wax ngir askan wi, ñooñu tamit nga leen di bàyyi xel dafa am solo trop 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 trop. Moo tax ñuy wax ñi lanceur d'alerte lu war a am la. Dañ bañ ko politiser, bañ cee ci yëpp, ndax lanceur d'alerte mooy gis loo war a wax nga wax ko.
Avec des preuves.
Gis nga, non, ñun li ñuy wax lépp am nañ ci preuve.
Voilà.
Bu dee le mouvement Carrefour Citoyen, doo ko dégg mu wax lu ñuy dépassé, lu ñuy dépassé kenn, doo ko dégg mu dox ci lenn loo xam ne dañ ko ciy xeeb. On a ay professionnels ñoo ci nekk, ay kilifa ñoo ci nekk, parce que déjà ñun bu naroon a def leneen sax wala ñu wax leneen lu jàdd sax, dinañ ci xool kilifa diine yi nga xam ne ñu ngi suñu biir ak suñuy paa wala ki yeneen kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci biir, dañu déglu, di ñu xelal, di ñu teetee, di ñu encourager.
Ok, am na solo bu baax a baax. Lan ngay wax état du Sénégal ci jafe-jafe yi nga xam ne yéen a ngi koy dund pour que mu am saafara? Ñu jeexale foofu.
Waa, xam nga jafe-jafe yi moom ñun bu xam naa du xaj sax ci benn émission, ndax déjà ku la wax tali rek, ñun suñ jafe-jafe yépp tali yi daf ko muur, ndax tali moom bu amul rek lu bari lu bari lu bari du saafara. Mais nag bala may ñëw aussi ci yeneen jafe-jafe yi, toujours ci tali yi dama ci insister, parce que kenn ku ne xam na ni bu fekkee ni yaa ngi dox biir Dakar, yaa ngi gis lu mel ni yenn services yi ñuy def ay curage, maanaam di sikkar yi pax yi pour ndox mi mën a jàll, wala ñuy liggéey ci canal yi pour ndox mi mën a jàll. Mais ñun dañu am beneen problème boo xam ne toujours tali yi moo ñu ko teg, muy déviation yi am foofu. Déviation yoo xam ne waxuma la bu tawee, mais bi mu tawagul nii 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 rek dañoo ne ci ay problème, kenn mënut a dem, kenn mënut a dikk. Kon tey jii on sait jamais, mais tey bu xëyoon taw, xëyaat taw, ñun moom dañuy fermé wu, dañuy tëju ci dëkk boo xam ne avant muy taw sax 3 heures du matin ngay jóg pour ñëw Dakar, à 100 kilomètres de Dakar, 3 heures du matin bu la fa horaire bàyyee jeex na, parce que yeneen oto yi nga xam ñoo fay jaar ñëpp kenn du la ci nangoo yóbbu, wala boo doon nangoo na boo doon fay tamit Dakar ba Ngaye Mékhé nga war faa fay 3000 francs, boo demee ba Ngaye Mékhé man personnellement 10 000 francs laay fay kalando, te pourtant 3000 laay fay maximum 4000.
Lépp jafe-jafe tali mooy
Te lépp jafe-jafe tali moo ko ci kaw déviation yooyu. Boo jógee Ngaye Mékhé ñëw, boo jógee Ngaye Mékhé ñëw Baba Garage, ay déviation yu métti ñoo fa nekk, te askan wi sonn nañ trop, vraiment mérité nañ nit ñi gestu leen quoi. Foofu aussi CSE wax dëgg yàlla ban demee ba nga xam dañuy arrêté tali bi itam, waroon nañ ñoo mën a taw au moins defaatal suñu tali ba na meloon. Bu fekkee ne mënut a ñàkk ñu defal na ko ne meloon sax ñu mën ciy jaar, moo ñu gënal déviation yee ñu fa def. Beneen déviation bi amaat aussi entre Baba Garage Bambey, foofu yi boo jógee Ndéem jëm péage, am na benn xur bu mag bu fa nekk boo xam ne foofu moom xam naa te dañuy bàyyi rek ba mu jur jéeya ñuy door a naan di door a wax, te loolu amul njariñ.
Amul njariñ.
Yeneen jafe-jafe yi ñëwaat ci tali bi ci askan wi aussi muy côté santé. Voilà benn dëkk boo xam ne benn localité boo xam ne fu mel ni Baba Garage nga xam ne arrondissement la, Kër Samba Kane mi ngi fa, Dinguiraye mi ngi fa, Baba Garage mi ngi fa. Ci côté vol de bétail bi ma lay wax, insécurité bi fa am, nga xam ne benn poste de gendarmerie moo fa am, te poste de gendarmerie boobu vraiment ak commandant ba fa nekk li muy doon doon jàmbaar ak li muy bëgg bëgg liggéey, il n'a pas les moyens, amul oto yu doy, amul équipe bu doy, amul tamit yoon yi door a ñëw nag. Nga xam ne tey jii bu fekkee ne jafe-jafe am na Dinguiraye, am Baba Garage, am kee, day xool moom nan la mën a def, parce que amul sax oto yu mën a demandoo fee ci dëkk yëpp. Kon foofu itam dañuy wax état du Sénégal tam mu dimbaliñ ci sécurité, parce que foofu képp koo xam ne yaa ngi wax vol de bétail rek ci àll boobu la ëppee, surtout commune Dinguiraye. Képp kuy wax vol de bétail, yaakaar naa képp kuy wax vol de bétail rek sa xel foofu lay jëkk a dem, te loolu nag aw xas la ci ñun ñu dëkk commune Dinguiraye, aw xas la ñun ñu dëkk ci arrondissement Baba Garage. Kon loolu tamit gars yi war nañ ci kii, te léegi doonatul vol de bétail parce que agression la. Avant tabaski bi rek, ñun am na suñ benn xarit ko wax Miqdaat, nga xam ne sàcc yi dañoo ñëw foofu këram di sàcc, di agresse sax laa ko mën a tuddee, parce que dañuy ñëw avant Miq di ko yëg, soxna yi ñoo ko jëkk yëg, mais ñett ñi soxna yi jot a jóg ñoom dañ leen neutraliser, dóor leen.
Ñu naan déete waaye ñu jàpp meq jam ko ay paaka ba dañ ko mujj évacuer, ñu évacuer ko Bambey doyut, ñu évacuer ko Diourbel. Nga xam ne loolu te loolu c'est
Loolu moom jéggi na dayoo.
Du ci moom rek. Boobu mooy yaakaar naa quatrième cas boo xam ne amee na noonu ci même année bi, nga xam ne loolu ay agression la. Leneen li ci des aussi, beneen problème bi ci amaat aussi mooy ñun dañu am problème réseau aussi. Ak tey jii fi jamono toll, nga xam daanaka lépp, même ku yor sa bureau sax, sa téléphone mooy sa bureau.
C'est vrai.
Tey ñu dem ba wootee wuyu sax mënoo ko.
Foofu ca Baba Garage.
Muy ci Baba Garage, muy ci côté Dinguiraye bi ak secteur yooyu rek, même ñun moom.
Mais booy listé Dëkk yi peut-être dafay nekk loo xam lu gën la.
Même jàngoro yi la. Moom koy jafe-jafe yi du jeex.
Fan ak fan la exact?
Ah.
Fan ak fan la exactement?
Dinguiraye moom problème réseau dafa am.
Ok, ak fan?
Problème électrification rurale aussi dafa am. Instant yi may wax ak yow nii, donte bind nañ le directeur Jean Michel, Mais amaguñ réponse.
Azer, waaw.
Noonu lañ bindee le ministre de l'énergie aussi, amaguñ réponse. Dinguiraye fi mu nekk nii, plus de 23 villages ñi nga fa yoo xam ne amuñu courant. Baba Garage noonu la fa demee, noonu la demee Gaawaan, noonu la demee ci yeneen dëkk yëpp. Kon foofu itam ñooñu tamit am nañ problème boobu.
Jafe-jafe, c'est vrai.
Ak toujours ci problème yi aussi muy vol de bétail bi ma lay wax. Ñun buñ comparé par rapport ak ñun li ñu voté suñu budget, boo xoolee, boo defee valeur, boo defee calcul bi, def valeur bi ñu fa sàcc, li ñu fa sàcc moo ëpp foofu li ñuy voté ci budget bi.
Ah bon?
Kon nga xam ne kon xam nga ni kon sàcc gi ëpp na. Te ñun pourtant ay ni ma koy faral di waxee ci yeneen émission yi, ay kaw kaw lañ, ñaari mbir lañ am: bay lañ am ak sàmm. Te ñaar yooyu yëpp fi mu nekk nii dafa freiné wu, ndax mbay mi dèjà même boo bayeen ba pare aussi amoo tali yoo jaar pour évacuer ko. Sàmm gi aussi boo sàmmee ñu sàcc ko.
Dëgg la.
Donc yooyu problème daal moom am na fa yu kii, bu fekkee tamit am na yeneen.
Voilà, di ñaan rek nguur gi daal di ci mën a bàyyi xel bu baax a baax, ndax jafe-jafe yi nga xam ne wax nañ ko, jafe-jafe loo xam ne daal amaana mën na indiwaat yeneen jafe-jafe ci biir jafe-jafe yooyu li. Kon di ñaan rek ñu gën leen a gëstuwaat bu baax a baax. Ma lay jaajëfal, Cheikh Ibra.
Waaw.
Bàyyi la nga tàggoo, am na solo bu baax a baax.
Di la sant, di la gërëm. Di nuyu au passage aussi sëñ Assane Mesere.
Assane Mesere, effectivement.
Di nuyu waa Solution TV yëpp. Waaye di beralu cant itam ñi nga xam ne tey jii ñoom la Yàlla dogal ma toogal leen fii, muy suñu commune yooyu à travers Carrefour Citoyen. Bu ñu nuyoo le coordonnateur Massaer Ndiaye, yaakaar naa doy na sëkk. Bu ñu nuyoo aussi sëñ Abdou Karim Kane ci turu kilifa diine yi, doy na sëkk. Waaye tamit ñuy soññaat état du Sénégal daal, di bëgg na leeral tam benn affaire, muy audience yooyu ñuy dégg. Parce que après marche bi nga xam ne def nañ ko Dinguiraye le 31 décembre passé ak marche bi ñu defaat Baba Garage sur lendemain Tabaski, ñu bari ñu ñuy woo naa primature recevoir na leen wala ñeneen recevoir na leen. Ñuy leeral fii ci Solution TV ni benn audience ci turu Carrefour Citoyen jëraguñ ko. Kon nag keneen koo xam da ngaa utiliser mouvement bi wala nga def leneen pour dem ci say audience, sa bopp nga ko defal. Mais Carrefour Citoyen ba fii may wax ak yow nii, ubbi nay portam ci ñi jiitu, ubbi nay portam ci l'état du Sénégal, mais ba léegi ñun amaguñ benn audience. Liggéey bi nag day continuer, ñun ñu ngi suñ trajet, ñu ngi suñu yoon, ay solution daal lañ bëgg.
Incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Am nañ yaakaar ne solution dina dikk ci lu yàggul dara. Dafay baax tamit nga leeral yële, parce que parfois am na ñoo xam ne dañuy mubboo tur ngir rek daal di jàllale li nga xam ne rek moom mooy ay xibaar. Di la jaajëfal bu baax a baax, Cheikh Ibra Ndiaye, di jaajëfal tamit waa Carrefour business, waa Carrefour
Citoyen.
Citoyen. Voilà, ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal tamit Cheikhouna, di leen jox daje ni këlëg ak jàmm, incha Allah.